Mooy ñun, surtout jeunes yi, gars yi, il va falloir que nous soyons patients. Jeunes léegi, nous ne sommes pas du tout patients. Ñun dañu bëgg léegi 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 lépp sotti, bëgg léegi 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 lépp sotti. Da ngay gis maa Ibra am 18 ans, teg bëtam ci paa ba nga xam ne 40 ans la am, yi nga xam ne 40 ans yëpp da ko liggéey. Nga bëgg kooku li mu am, yow nga am 18 ans am ko, nooy def? Ba pare aussi, nous aimons la facilité. Facilité baaxul. Dañu bëgg lu yomb. Bëgg lu yomb baaxul. Bëgg lu yomb baaxul. Yonent bu tedd bi alayhi salaam, dégg ngeen ko, nee na jàmm li nga xam ne mu ngi koy jëfandikoo di ko jëriñoo, amul lu si gën li nga xam ne moom moo ko faggul boppam, wutab liggéey. Liggéey sax léegi nangootuñu ko, ñemewuñu coono ba pare bëgg am. Te ngay gis ñi nga xam ne ay millionnaire lañ wala ay milliardaire lañ, képp ku si toog ak yow di la raconter fi mu jaar, da nga naan c'est pas possible. Xanaa yow nag nga bëgg ñëw kut kut léegi lépp réglé wu? Déedéet. Moo tax nag léegi bu fekkee da nga bëgg lool, lu nekk di nga si dugal sa bopp, dootoo raaj ñaata li dagan ak li araamul. Léegi jeu de hasard yi mu ngi demel ni léegi lu dagan si ñun. Li gën a tey yéema, ay jullit sax léegi ñooy def promotion am. Demal ci bio, sama biographie, di nga fa gis sama code, xaw ma sama lien, ñu may la nangam. Léeg-léeg nga gis kuy ñëw di kalaame wala di lamenté wu nan la dañu ma arnaque Facebook. Te boo xoolee arnaque yu si bëri, bëgg lu yomb rek moo ko waral. Toog nit jékki saay envoyé le message: dama nekkoon Europe, jóge fa, nekkatuma fa, samay bien yëpp ñu ngi foofu, léegi dama la ko bëgg may nii, léegi yónnee ma nangam. Léegi ngay lijjanti noo ko yónnee. Yow bu ñu la arnaqué, ku la ko def, mais yaa ko teg sa bopp. Xanaa kooku amul ay mbokk yu mu ko may. Mais nous aimons la facilité ba parfois duñu sax réfléchir. Ay message lañu envoyé, gagné nga nangam, envoyé nangam, nga jël di envoyé. Facilité baaxul. Nit ki da ngay góorgóorlu, jéem a amal sa bopp. Ma defal ko promotion muy suñu papa Sirou. Wallahi lazim, à chaque fois bu ma koy xool dama naan ñun suñu waram war na daw quoi. Non, dafa war a daw. À son âge, foo tourné gis ko muy kër ci kër ci. Léegi man maa Ibra ma bëgg toog lépp sotti. Déedéet, déedéet. Kon cessons d'aimer la facilité. Facilité du la may dara. Si wet gi nag am na beneen point bu nga xam ne bëgg naa ñu bàyyi ko xel, mooy gars yi, il n'y a pas de sous-métier. Te malheureusement ñun Sénégal dañu am complexe suñu liggéey. Li may wax naan nit ki sëgam muy liggéey la nga xam ne diine da ko araamal, mu leer ñëpp ne lii diine da ko araamal, mu si liggéey am si fierté ba nit ñi di ko si naw. Yow léegi liggéey bi nga am mu dagan, Yàlla toppee la dara, nangu la ko, nga ne am nga kersa si def ko. Te bu ngeen seetloo, Sénégalais yu bëri ñun loolu moo ñu tardel. Yenn métier ñu dañ ko jombal suñu bopp, te pourtant lu dagan la. Y a pas de sous-métier. Li am solo rek mooy nekkal ci li nga xam ne dagan na. Bu may wax lii, mënu ma ñàkk xalaat li Martin Luther King doon wax, muy conseil bu ma jariñ, mu bëgg mu jariñ leen. Dane: "Be a bush if you can't be a tree." Mu ne: "If you can't be a highway, just be a trail. If you can't be the sun, be a star." Mu ne: "For it isn't by size that you win or you fail." Mu ne: "Be the best of whatever you are." Muy continuer ne: "Well, life for none of us has been a crystal stair, but we must keep moving, we must keep going. If you can fly," mu ne, "run. If you can run, walk. If you can walk, crawl." Mu ne nag, but by all means, keep moving. Martin Luther King nee ne: "Si tu ne peux pas être un arbre," mu ne, "sois un buisson. Si tu ne peux pas être une autoroute," mu ne, "sois juste un sentier. Si tu ne peux pas être le soleil," mu ne, "sois une étoile." Mu ne: "Ce n'est pas par la taille que tu réussiras ou tu échoueras." Mu ne: "Sois le meilleur de toi-même." Looloo ci am solo. Muy continuer nañu life muy suñu addina bi, mu ne yombul ci kenn, waaye nag ak lu mu tar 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 tar, dañu war a continuer di avancer, dañu war a continuer di jëm kanam. Mu ne kon bu fekkee mënu leen naaw, mu ne daw leen. Bu fekkee mënu leen daw, mu ne dox leen. Mu ne bu fekkee mënu leen daw, mu ne raam leen. Li si am solo mooy bu leen mës a taxaw. Li si am solo mooy parfois da ngay gis ñun ñu ngi entreprendre, benn échec bu ndaw moo lay dal rek nga daal di toog découragé. Déedéet.
Waroo taxaw. Li Winston Churchill doon wax: "Success is not final, failure is not fatal, it is the courage to continue that counts." Mu ne li nga xam ne mooy réussite du lu définitive. Ñaata ngeen gisoon ñu tekki dem ba si digg fayit? Kon ki tekki sax sañul toog noppalaku. Chaque jour da ngeen mës a gis millionnaire bu ne am naa million te toog këram? Déedéet. Bi mu amee million la gën a sax njaf la ngi gën a liggéey, ndax xam ne ne réussite am boobu du lu définitive. Yow mi échec itam, mu ne la xamal ne échec du lu fatal. Boo daanoo, jugaatal nga dox, jugaatal nga dox. Kon addina bi moom ak ay difficulté ñoo ànd. Kon képp nga xam ne yaa ngi yëngu ci lu mën a doon, métier bu mën a doon, dina metti, lépp du yomb. Waaye nag amul bàyyi, li gars yi naan alaat amul bàyyi, lu mu tar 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 dañuy continuer. Malheureusement nag Sénégal léeg-léeg ñoom seen bopp ñoo lay bëgg toog loolu, su mel ne sama classe bi ak waykat yi ma leen koy dénk. Gars yi, diine ji du utukaayu dërëm, diine ji du utukaayu dërëm. Moo tax léeg-léeg di nga ñëw suñu détail, doo dégg luy sekkaat, doo ko dégg, ndax dañuy naan bu ñu sekkaree kenn duñu sara, xaaral ñu way. Boo liggéeyam doo ko xaar si ñoom. Mais bu fekkee ne da nga bëgg jël sa alal wékk ko si diine ji, mais nag ah, di nga ko raxe, di nga ko raxe, di nga ko raxe. Moo tax gars yi nañu liggéey. Léeg-léeg nag sama classe giy waare sax, nit ñi ñoo leen di bëgg a jombaloo ab liggéey.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis sax ku ma xasi wax man mi na ma tegal appareil pour lan, te ki la koy teg lu ëllëg boo am manqué dépense du moom moo la koy jox. Te boo laajtee mu naan dañoo soof, waroon a liggéey ji, liggéeyu ñu toog di laajte ba bëri mu bëgg laa toog loo. Déedéet, bu leen toog. Defe naa man c'est la deuxième fois muy dugg ci université bi, te la première fois bi ma fi dugg, j'étais venu ici en tant que photographe. Aw ma complexe bi, ndax loolu sama métier. Lii du métier, waaye nag ku ko jël def ko métier, di nga ci wax loo war ta wax, di nga ci bégal koo war ta bégal, di nga ci sàkku ngërëmal koo sa war na sàkku ak ngërëmam.